Alors l'affaire Azoura Fall, jëwriñ, ay injures yoo xamante ni teg na ko ci l'ancien président du Sénégal ak Mame Mbaye Niang, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni si kenn rafetlu ko, donte ñu bëri jàpp na ni vidéo bi bu yàgg la. Jëwriñ, yow nga ne saaga Macky Sall dagan na.
Non, waxuma saaga Macky Sall daggan na. Xam nga, des fois tu viens comme ni ma lay waxee, gars yi dañuy dagg vidéo yi di ko monter noo xamante ne day mel ni yow da ngaa digle pour ñu saaga Macky Sall.
D'accord, ok.
Mbir mi demeewul noonu.
Waaw, boo ñu leeralee ñu jël de vraiment.
Donc dama ñëw toog, Azoura dañ ko porte plainte. Après je demande, dafa def ay saaga, man saaga yi dégluwu ma ko. Dama la man, bon, man du ma saaga, du ma saagalu. Parce que ba dëkk bi gënee metti sax saaga daga noonu, man daga saaga.
Ah ouais.
Parce que dëgg boo koy wax bu àndeek ay saaga sax dootul nekk dëgg quoi, ñëpp dootuñu ko mën a déglu quoi. Tu vois, dama ñëw toog ñu ne Azoura dama nekk koo xam dama am ñeewante ci moom.
Lu tax?
Parce que dama xam ne dafa subir benn violence physique. Parce que Azoura melul woon nii avant muy dugg ci kaso bi. Ba mu jénnee tamit, jénnee na ak ay séquelles yoo xamante ne séquelles yooyu pour man mën na ko jural ay trouble quoi.
D'accord.
Comprendre nga? Mën na ko jural ay trouble. Man je vois que une fois wala deux fois lañ gisante. Première fois bi ñu ngi gisante Grand Théâtre, ci ba ñuy dawal seen film boobu, film Pastef, histoire de Pastef, documentaire bi.
Ah ouais.
Deuxième fois bi mooy ba ñuy def Grand Théâtre benn kii des artisans là, tu vois. Donc ci laa ko gis nii, donc mais mosuñu am approche wala, tu vois. Mais bee boobu lañ taxaw waxtaan, kuy wax mu ñu waxtaan ni tuuti, mu apprécier ma quoi.
Ah ouais.
Moom sax moo ñëw vers moi, apprécier ma, tu vois, comme ni ma doon jàppee ci projet bi yooyu quoi.
Ah ouais. D'accord.
Mais j'ai vu quelqu'un ki nga xamante ni il est trop agité. Il est trop agité et il est nerveux. Il est trop agité et il est nerveux. Te am na pour man ay séquelles yoo xamante ni jëlee na ko ci prison bi. Pour man c'est à soigner quoi.
D'accord.
C'est à soigner. Parce que nit ki di nga jékki-jékki subir benn violence boo xamante ni loolu mën na jékki-jékki rek def benn kii bu yéeg.
Ah ouais.
Te bu yéegee sa bopp rek mën nga exploser quoi.
Bien sûr.
Et puis man je ne vois pas lan moo war a mën a tax fi mu toll nii ñuy saaga Macky Sall. Lan moo xew ba ñuy saaga Macky Sall?
Vraiment.
Lu xew?
Ah, comme dañ ko jiiñ sàcc kay.
Mais peuple bi la sàcc, sàcc ko. Et puis Macky Sall ñun ji nañu ko sàcc. Kan moo ko jiñ sàcc?
Ah, fii lañ fi toog ñu dañ ko yóbbu haute cour de justice, mise en accusation gis Guy Marius Sagna wax fi.
Mais Cour des comptes moo jénnee loolu.
Loolu la ñuy wax Macky Sall gi ba mu génnee réew mi ba tey demee actuellement moo nekk l'action le président gouvernement bi Macky Sall rek la ñuy waxtaane.
Cour des comptes Cour des comptes moo jénnee loolu. Mais Cour des comptes kan la? Pastef mooy Cour des comptes. Et il faut que tamit sénégalais yi ñuy xalaat quoi. Et puis ñuy def la part des choses quoi. Institution financière yi ñu teg ci dëkk bi, CENTIF, Cour des comptes, ñoom ñoo jénnee seeni rapport.
Ah ouais.
Loolu lu ci yoonu Pastef, lan moo ci yoonu Sonko ak Diomaye, lan moo ci yoonu waa Pastef?
Ah ouais.
Ah, mais peuple bi bu leen Cour des comptes informé que ni lépp nañu 4 500 milliards yoo xamante ni ci seen tur, ci seen noddo, xamaguñu fu mu nekk. Mais peuple bi amuñu droit réagir. Voilà.
Ah ouais.
Mais ñoo koy fay loolu.
Bien sûr.
Tu vois? Ñoom ñoo koy fay.
Ah ouais.
Tu vois? Je m'excuse. Indi man damay naan ataaya bu may def émission, ah, je ne sais pas. Ok, ça.
Lépp mën naa nekk.
Technicien day naan. C'est bon, ok. Yow doo naan ataaya de.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Ok, merci beaucoup. Mais loolu moom mooy affaire bi.
D'accord.
Léegi nag bu ñuy débattre ci loolu, xam nga ñoom dañuy utiliser langage diplomatique.
D'accord.
Contrôle nañ lii, lii la ñu déclaré, mais lii moo nekk ci kayit yi. Tu vois?
Ah ouais.
Il y a quelque chose boo xamante ne ëmp nañu. Loolu langage diplomatique la.
Bien sûr.
Léegi ñu ngi seet loolu fu mu dugg. Mais peuple bi bu ko neexee mu interpréter ko neneen.
Bien sûr.
Yow le fait que leb nga te yëgaloo ma ko ci sama tur rek. Imagine toi yow soxna si nga amoon sa doom wala sa njaboot. Kenn dem ci boutique ba leb fa si sa tur te waxuloo ko.
Ah ouais.
Nga dem ci boutique ba, boutiquier bi ne la jël nga fi temps. Loo koy wax?
Ah, yëguma ko woon.
Yëguma wala nga jëluma ko, da nga naan wala nga naan ko yëgu, da nga naan ko da ngaa baax moo tax nga ne ko yëguma ko. Mais da nga naan ko jël, non, jëluma ko fi. Mu ne la si, parce que diw moo fi ñëw ne da nga ko jox ci sa tur.
Ah ouais.
Mais diw boobu boo demee kër ga doo ko laaj mu ko compte.
Bien sûr.
Mais loolu la.
Tu vois, léegi Azoura, man dama ñëw toog, ñu ne Macky moo ko porte plainte. Macky moo ko porte plainte kan? Mais Macky nekkul ci dëkk bi bay porte plainte. Bon, foofu on m'a dit que famille Macky Sall et sa famille. Ma ne ko moom Macky Sall et sa famille war nañ tal leneen lu porte plainte Azoura Fall quoi, parce que je ne vois pas, parce que pour man am na ñoom lu leen doy quoi. Comprendre nga? Bon, après man ci sama humeur, bon, parce que pour man physiologiquement dama ne nit ki man bu ma sàccee wala mu fet ma, saaga na ma. Bon, après, bon, maa ngi ci dimension boobu, j'ai dit que après saaga ko dagan na bi. Mais cela veut pas dire que saaga leen ko.
Bien sûr.
Dañ ko interpréter noonu.
Ça va faire le tour des réseaux.
Très bien. Léegi nag ñoom dañu ko dagg, monter ko, mel ni man dama digle pour ñu saaga Macky Sall. Tu sais, aji politique dafa politique dafa nekk lu sew. Ji nga dëkk, ji nga àdduna ak alaaxira ñoo yam. Sunu borom dafa ne liggéey leen ci àdduna ba mel ni ku fiy sax, mais jaamu leen Yàlla ba mel ni ku fiy jógee. Sa àdduna, Yàlla waxul ni nga sànni ko.
Non, non.
Sa àdduna, Yàlla dafa ne na nga ko téye ak sa ñaari loxo.
Nga sàmm ko bu baax.
Nga sàmm ko bu baax. Parce que ci àdduna ci ngay mën a liggéeyee, am lu lew ba mën ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell.
Bien sûr.
Donc sa àdduna bu jagul, liggéeyuloo, amuloo lu lew, lu araam ngay dunde.
Non, non.
Te lu araam, à base de lu araam, boo ci jaamoo Yàlla tamit, jaamu Yàlla bi du dem.
Non, non.
Tu vois, donc ñun ñëpp am nañ loo mën nañu wuute ci lépp, mais am na loo xamante ni mënuñu ko séddoo muy Sénégal.
D'accord, waaw, bien sûr.
Sénégal mënuñu ko séddoo. Donc citoyen bu nekk war na def effort, war na participer ci lii tax Sénégal jag.
Bien sûr.
Kon Sénégal, kuy Sénégalais rek da ngaa war a fexe ba Sénégal jag baax.
Bien sûr.
Da ngaa war a fexe ba ku fi yeewoo ci dëkk bi rek nekk ci jàmm.
Bien sûr.
Te li fi nekk te ji yanuwul maanaa, jaaduwul. Kenn mënu ko lijjante ci ay saaga, kenn mënu ko lijjantee ci xuloo, kenn mënu ko lijjantee ci xeex, kenn mënu ko lijjantee tamit ci waxante lu ñaaw, kenn mënu ko lijjantee aussi ci xaxarante. Mais dafa laaj ñu teg Sénégal ci kaw table, waxtaane ko.
Bien sûr.
Gis-gis bu wuute bi nag ngëneel la, nekkul loo xamante ni, comprendre nga?
Mënta ñàkk sax.
Te mënta ñàkk.
Faaw mu am.
Mais il faut que ñu nite, il faut que ñu nite, il faut que ñu civiliser. Il faut que ñu nite. Nite boobu mooy moo lay mën a permettre nga jox cër sa moroom.
Bien sûr.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Macky, ñun ñoo moom moo ñu ameel àq, parce que moom moo laaj sunu réew, ñu jox ko ko, mu diriger ko pendant 12 at. Ba pare fi mu toll nii ñu toll ci laaj ko naka nga yoree woon sunu dëkk. Te am na yu fi xewoon yu bëri yoo xamante ni ci élection ci kii yi passé la, yàgg na. Buñ ci delluwaatee émission bi day gudd. Mais il faut que ñu xam ni homme politique boo jógee ni jox leen ma dëkk bi, moomatoo sa bopp.
Bien sûr.
Wala bu ñu la xasee ba jox dëkk bi, moomatuloo sa bopp. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais musuma digle ni nañ saaga Macky, musuma digle nañ saaga kenn. Dama koy wax, jëwriñ laa fi man fi nga toog ni daara la. Dama fiy tarbiya, di fi yar nit. Naka laay nekkee sama liggéey nekk yar nit, may digle saaga ak xaste? Te yoon bi ñu nekk muy yoonu Cheikh Ahmad Bamba, mais tere na ko.
Waaw.
Nee na bul wax nit ki da ngay fen, bul wax nit ki lépp loo xamante ni safaan la rek, bu ko wax nit ki. Bul wax nit ki du dëgg. Bul wax nit ki sàcc nga sax te bul ko wax nit ki. Bul wax nit ki lépp loo xam boo ko waxee nit ki da koy offendre. Sëñ Tuubaa nee na bu ko wax. Mais nit sa digganteeg sa morom. Mais nag ki la jiite, ah, kooku beneen affaire la nag.
Ah ouais, bien sûr.
Ki la jiite beneen affaire la. Comprendre nga? Mais musuma digle ñu saaga Macky Sall. Musuma digle tamit ñu saaga képp kuy kilifa.
Muy kilifa àdduna wala kilifa àllaaxira, vraiment ñu te maa ngi jégguluwaat aussi.
C'est important.
Ñi nga xamante ni ñooy interpréter loolu ko damaa digle ñu saaga Macky, maa ngi leen di jéggalu.
Ah ouais.
Parce que xam nga damay wax ci diine. Am na ñoo xamante ni APR lañ nekk, mais dañ ma sopp ci wax ji may wax ci diine.
Bien sûr.
Ñooñu dama leen di sóoraale. Comprendre nga? Donc am na ñoo xamante ni, tu vois, bokkuma ak ñoom diine sax.
Ah ouais.
Mais li may wax te muy dëgg, dañ ma cee sopp.
Bien sûr.
Te fekk ni waa APR lañ. Donc man waa APR duñu samay noon.
Non, non, non.
Ok, des fois je suis trop dur nag ci ni may radical.
Da nga leen sonal rek.
Ci ni may intervenir quoi. D'accord naa ni nag Macky Sall du ma ko may dara. Du ma ko may dara, mais waa APR, parce que man sa li ma bëggoon, man wax naa leen ko. Waxoon naa ko sax ak Bachir Fofana, ma ne leen li gënoon mooy APR def renouvellement. Def congrès, def renouvellement. Jël parti bi dénk ko ay xale yoo xamante ni ay apériste lañ, mais mosuñu gouverner.
C'est une bonne idée ça.
Pour futur parti bi. 5 ans yi nga xamante ni moom la Pastef di gouverner, ñoom ñu jéem a renouveler wu. Préparer 2029 avec un sang chaud et frais.
Bien sûr.
Parce que dëkk bi toll na foo xamante ni pour nga opposer wu, il faut nga nekk xale, il faut nga am ay idées, il faut nga set.
Bien sûr, on a besoin du sang neuf.
Loolu la quoi.
Ah ouais.
Mais pas que damay jàppale Azoura ci saaga yi, pas damay jàppale, dama ne damay digle ñu saaga Macky Sall. Li may digal nag dirigeant Pastef yi yooyu, Azoura nañ ko taxawu quoi, buñ ko bàyyi. Buñ ko taxawu, buñ ko bàyyi.